Ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Moom moo di Soumboulou Bathily, ginnaaw bi ko ki nga xamante ne moom moo di MC joxe li nga xamante ne moom moo di cër bi ba tuddee ko li nga xamante ne moom moo di xale bi nga xamante ne moom la ñuy ngénte fa fii nga xamante ne moom moo di Thiès. Bàjjan Mbossé, nuyu naa la, ziar la, bàjjanu xale yi.
Waaw, maa ngi leen di fay, di nuyu tubaarkàlla Feeling Dakar gépp, di nuyu sëñ Bamba mi nga xam ne moom tam mooy sunu xarit tubaarkàlla, di sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur bu baax a baax, di sant nag sama borom kër bu baax a baax, Pape Fall, Baye Mouhamed, bàyyi xale yi tubaarkàlla. Maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax, di am mbégte, kontaan bu baax, di la fay bu baax a baax.
Ok, tey bàjjan Mbossé, sa relation ak Soumboulou Bathily ba tax tey jii teraanga yi nga xamante ne moom la indi fii nga xamante ne fi lañ ko tuddee doom ji, mu dénk ko kenn ku dul yow mi, lan ngay wax ci loolu, sa relation ak ki nga xamante ne moom moo di madame Diop Khass?
Waaw, tubaarkàlla, ñuy sant Yàlla bu baax, di sant bi nga xamante ne ndax Yàlla dalay boole ak ay doomu aadama, te Soumboulou balaa ñuy ñëw ci moom ci li ñu demee, ndax man ak moom ku ne xam na ni yaayam ak sama yaay la woon. Loolu dafa yàgg, ça fait longtemps, macha Allah. Waaye li indi fii cër bi Thiès, tubaarkàlla, waaye Soleil Levant ñi ngi leen di gërëm, bi leen ñaanal ñoom tam, macha Allah, di wax ni tubaarkàlla Cheikh Ndiaye, Aziz Ñaan, tubaarkàlla, macha Allah, ak Cheikhou Gueye, ak képp koo xamante ni yaa ngi ci biir équipe bi rek, macha Allah, tubaarkàlla, wax dëgg Yàlla nga nekk nit ku baax koo xamante ni lépp lu am Soumboulou am Thiès tey rek ñoom ñoo tax. Say toog nii nag, tubaarkàlla, di séeri Aziz Ñaan, ma wàcc këram. Ndax ku ne xam ne tubaarkàlla, macha Allah, bu Soumboulou dee ñëw Thiès dafa indi teraanga, seen jëmm a tax ñu yaatal ko, boole ko ci seen bopp, boole ko ci seen biir. Soumboulou am fi tey rek turandoo, am na fi turandoo sax bu Pël Fuuta, tubaarkàlla, ñoom ñi ci ñoom ñoo ko dox. Kon ñooñu balaa maa dugg ci détail Soumboulou, dama leen di delloo boobu ngërëm, ndax Soumboulou nekku fi, waaye tey samay kàddu day mel ni mooy kàddoom, ndax nag nit ku la defal lu baax da nga koy wax. Soumboulou baax na gépp bu baax goo xam ne tubaarkàlla, nee naa ko façon turandoo bu ne di nga ko am, waaye turandoo yi day am yu dàqante. Turandoo yi ko tudde Thiès, turandoo yu am neex na ko, mais yi ko tudde Thiès da ko dàq. Man tudde naa ko doom, keneen tudde ko doom, mais yu Thiès yi dafa am solo, ndax tam am solo mooy waa Soleil Levant dañ koo boole ba pare xataluñ ko, dañ koo boole pare yaatal ko, dañ koo boole pare yéene ko, ndax yéene la mooy lawal la lii. Ndax sëy bu ko neexoon tey ay jëkkëram, macha Allah, nekk ak Soumboulou mu am leneen lu mu gis bali du ci am. Mais comme ni ngi leen koy jaajëfale ñoom tam, di leen ci kontaane, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ dund bay muur Soumboulou muy sëy, ñu fekk ko ak mboole mu jullit, macha Allah.
Ok, boo ñu doon wax ci Soumboulou, yan qualité moo la gën a neex ci moom ba tax nga approché ko, def ko sa rakk, def ko sa xarit, def ko sa àndandoo, di ko fréquenté? Parce que nag da ngay référence ci dëkk bi, doo fréquenté koo xamante ne rek gisoo ci moom yenn qualité yoo xam ne, parce que tamit bàjjan Mbossé, bàjjanu xale yi, am na si ñoo xamante ne sax dañ lay wax bàjjan te or que ni yow ñoom ñoo la mag 100 000 yoon, mais cër bi dañ la koy jox.
Waaw, loolu moom tubaarkàlla dama ciy sawar, ndax nag li Bella seen wax léegi, moom tam ma di ko nuyu, moom tamit sama doomi ndey la, yaayam ak sama yaay ñoo bokk benn baay, muy Ajara Mbay, ñu bokk lépp. Ma ñëwati ci xew wi, MC di sama doom, ndax MC li tax mu nekk sama doom, Bella ñoo bokk ndey, te Bella yaayam la, moo ko yaayu MC ñoo bokk ndey ñoom tam, macha Allah. Kon yëf yi sotti ceeg def ci la, waaye lépp rek tubaarkàlla sempre buuru ngalam moo waral lépp, muy Soumboulou Bathily. Xam naa ci moom ngor, personnalité, dignité, dal, gore, di jàpp nit, du miin bañ, du fekke fenn fu ñuy jëwee nit, du fekke fenn fu ñu waxe doomu aadama lu ñaaw. Soumboulou du ko fekke. Fu ñu nar a fekke nit taxaw pour wax lu ñaaw, Soumboulou taxaw xar tànk tubayam taxaw ci. Bëggul ay mbokkam sonn, bëggul ay mbokkam xiif, bëggul jàmbur ñu mu nekkal ñu xiif wala ñu mar. Soumboulou histoire jàmbur daf koy jël daf ko histoire boppam. Muñkat la, sëykat la, garme la, bete bete la, faaris la. Loolu bokk na ci qualité yu ma jàppee Soumboulou. Ndax nit di nga nekk jigéen, tubaarkàlla, Yàlla may lim la may nag, tubaarkàlla, mu nekk nag macha Allah xale boo xam ne tubaarkàlla dafa toog ci wet penku ndeyam, gis lu ne, waaye la mu gis lu ne diiñam ak personnalité moo ko indi fi mu toll tey. Dal ak diiñam ak bëgg lu baax moo ko indi fi mu nekk tey. Fonk yaayam ak xam ne yaayam dafa mënoon sëy sa kër baayam, tubaarkàlla, ba am leen fa, macha Allah, du yàq sëyu yaayam, moo waral mu toog fa mu toog, fa yaayam tegoon tànkam mu teg fa tànkam. Kooku li ma xool ci moom dafa bari. Kon Soumboulou Bathily, tur bu mu am rek, macha Allah, jomb ko. Lii moo ma bàyyi ci moom, lii moo ma téye ci moom ba ma ànd ak moom, macha Allah.
Sa diggante ak ki nga xamante ne moom moo di Abdoulaye Diop Khass.
Waaw, Abdoulaye Diop Khass moom, li may wax toujours rek, ndax ku loo tax ko gën too gën boo gisee ne ko yow la. Man Soumboulou laa xam. Soumboulou laa miin, Soumboulooy sama doomi ndey, Soumboulooy sama rak, Soumboulooy sama géer, mooy sama xarit. Kon Soumboulou lu mu am dama koy am. Soumboulou ba ko Yàlla mayagul woon boroom kër, man ak moom keppa.
Bi ko Yàlla mooy borom kër nag, tubaarkàlla macha Allah, wax dëgg Yàlla, te dama ko bëgg, ñëpp dañoo xam ne dañoo bëggante ñoom ñaar. Kon fa mu xool fa laay xool. Ablaye Diop Xaas lay xool, moom laa koy xoolle. Dëgg la wala déet? Tey bu taxawee ni ba ventilo bi lay xool, damay dikk ni ko lay bàcc li ventilo bi dafa rafet, dafa baax, parce que nit bu boo ko bëggee da nga koy bëgg la mu bëgg. Nit ku soo ko bañee la mu bañ la, da nga ko koy bañ le. Te Soumboulou Yàlla boole nañu tubaarkàlla macha Allah daay man barke yonent bi. Lu mu nekk dama cay nekk ak moom ba mu neex. Onoon tey ñu nu tey Soumboulou day fanaan lekk pont, bu wanee pont dinaa wan pont ci wetam, parce que gor la ñu àndee. Diggante Ablaye Diop Xaas nag loolu ko indi sama diggante ak moom. Soumboulou mu ne ci diggante bi. Parce que Ablaye Diop Xaas yàgg na ci réew mi, tubaarkàlla, yàgg naa ci réew mi te xamante wuñ woon nag, wax dëgg Yàlla. Du dëgg, mosuma dem buntu këram. Waaye tey bu Yàlla dogalee tey tubaarkàlla dogal sama diggante sama xarit, doganteeg sama diggante sama doomi ndey, mu bëgganteeg moom ba sëy am ci. Ah, dëgg neexul nag, waxtaan day neex borom kër. Fa bàcc li xool fa lay xool, la mu gis lay gis, la mu jàpp lay jàpp. Ki nu wax muy ndey mbilli ji génn na waxal boppam, Soumboulou war a wax. Ablaye Diop Xaas la nu wax dafa takk soxna Gàmbi. Waaw, loolu yoonu Soumboulou newu ci. Ndey mbilli ji taxaw na waxal na boppam, loolu neex na, loolu ku mu doy loolu doy. Dañuy woon Ablaye Diop Xaas bëgg na Soumboulou ba pare, teg na fi mu ko teg. Léegi nag keneen ku ci wax da ay ree nga ñu def, mais comme kii nga xamante ni moom mooy moo yor cëggal gu yem, muy Ablaye Diop Xaas, taxaw na ni carrément liñ ma waxal amul. Waa loolu Soumboulou waru ci wax dara. Ñun ñu ne ci moom dañ naan ko doo wax lu muy wax, te moom sax ku ko waxul day xam li war ta wax. Parce que am na personnalité bi, am na pati gi, am na toog nag gérer sëyam ci gor. Giñ nga turandoo yi muy am nii, barke Serigne Bamba, ku nekk na nga seetaat sa bopp. Du n'importe qui mooy am foo tourné ñu tudda la doom, déedéet. Ndax tudda doom dafa nekk jikko ci nit, juróom-ñaari jikko ngay am ci moom. Te Soumboulou jikko yi ne ci moom, bu ko ay turandoom yoree, barke yonent bi, jàmm ak garmi la ñu doon. Noppi garmi la yor, bëti garmi la yor, xoolu garmi lay xool, lu yoonam nekkul yoonam newu ca. Soumboulou maanu na te du xool bëti kenn muy xonq, déedéet. Ku mu xool sa bët du xonq rek, tubaarkàlla macha Allah, mu taxaw faj ko. Waaye léegi nag ku mel noonu duñ ko ba muy génn di wax lu muy wax. Ah, li war a am solo mooy tubaarkàlla yaa ngi sëy, nopp nañ la, teg nañ la place, sa jëkkër nopp na la, teg na la place. Waaye léegi boo waree waat mu génn waatal la, nga war a wax mu génn waxal la, laa looy wuti doo dem.
Ok, nee naa Badiane Bossé buñ ko gisee nag foog ñu wax ko mu wax xalaatam ci li nga xamante ne moom moo di sëyu célébrité yi, parce que da ngay dégg ne célébrité bi takk nañ ko un mois nga dégg ne divorce na, mu mel ne sëyu contrat la ñuy def. Lan ngay wax ci loolu? Ndax li may faral di wax rek, da nga nekk porteur de voix, nekk référence, te tamit boo waxee xale yi dañuy bàyyi xel ci li ngay wax. Naka nga gisee sëyu célébrité yi, tas bi dafa bari lool?
Man nag wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, xaw ma lu ciy xew, xaw ma lu ciy am, ak lu mën a xew ak lu mën a am. Réew mi toj na. Sutura amatul, dignité amatul, personnalité amatul, ngor amatul, sutura amatul. Ndax li tax loolu lépp amatul, mën nañu nekk ci TikTok, mën nañu nekk fépp di wax. Mais jigéen dafa am lu ko Yàlla baaxe muy sëy, góor am lu ko Yàlla baaxe muy sëy. Waaye góor takk ñeenti soxna góor la jig, waaye jugu jigéen. May ñaan Yàlla jigéen ñi nga xamante ne macha Allah muy ñëpp nag, man ba ci man mi toog, képp ku ci nekk yoo xamante ne yaa ngi sëy tey Yàlla rek tax, soo demee tey ba sentir sa bopp sëy bi, bàyyil, bàyyil, parce que ànd dagan na, tàggoo dagan na. Ku góor ki tamit noonu, boo dee ba sentir too bàyyil, ngeen bàyyante, ku ne wuti leneen la nga war a am. Waaye réew mi toj na toj goo xamante ni xale yu jigéen yi nga xam ne sëyeeguñu tiit nañu. Xale yi mujjee judd te amaguñu sëy tiit nañu, jaaxle nañu, parce que ñi leen war a jàppale pour ñu won leen yoonu buntu sëykaay moo fi jeex. Ana sunu maam yi leen daan sëyee? Ana sunu yaay yi ñi nga xamante ni dañ daan sëy, nekk sëy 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 ba xobidaas, kenn du leen déggal ci dara. Waaye léegi lépp rek, lépp ci internet bi. Xeex bi ci internet bi. Xulo bi ci internet bi, yàqante bi ci internet bi. Nañuy defarante, nañuy suturaalante, nañuy jàppalante. Te jigéen ñi tamit nañuy tofaraat seen toogaay yi. Ki nga góor ñii ñi denc seen jabar yi, yor seen soxna yi, ki am million jox la million, ki amul million jox la téeméeri dërëm. Bu ko xeebal. Te ñu bàyyi sëyu oto, bàyyi sëyu junni, waaye bàyyi sëyu téeméer. Nañuy sëy te Yàlla kese tax. Gi boo dee sëy te Yàlla kese tax, lu ñëw sa bénéfice lay doon. Ndax xale yi boo gisee ma ne xale yi mujjee judd ñu ngi commencé tiit ci sëy yu mel noonu moo tax.
Parce que man mii tey bu ma waree mën a wane woo yeete ne damaa war a toog sëy, ndax sama doom bu ëllëg mën a ñëw ne sëy, bu ma déggee ci yeneen détail dañuy ragal. Daanaan bàjjen Mbossé kat nii ñu ko gisee ñun buñ takki buñ ñu sëyee noonu te fekk na demewut noonu. Góor ñaa ngi yor jabar pire, jigéen ñaa ngi sëy pire, waaye bësu léegi bii, turu léegi yii niñ ko bëgg a wute baaxul. Nit ki boo taggul yonent ba am ci tur, taggoo Serigne Touba ba am ci tur, taggoo moom Alaaji Maalik ñoom ñu baax ñooñu ba am ci tur, leneen loo def ba am ci tur rek boo ci góorgóorlu loolu di nga ko yàq. Parce que dalay jay. Man tey boo ma dékkee sa micro tey wax ji neex, may wax lu ma saf, di wax lu ma neex, di wax lu ma saf, ba liggéey ñu xool li nga xamante ni lu baax la ñu tegal ma ko, ñu jël li gën a bon ñu dagg ko sànni ko. Su ko defee ñii saaga, ñii wax lu leen, te fekk na ba ma koy waxee ma ko noonu. Waaye tamit nañu defaraat toogaay yi. Jigéen nañu sëy te Yàlla tax. Jamono toll na foo xamante ni ku ci nekk boo yore sa borom kër, toogal nga toog ak moom, sëy ak moom te Yàlla kese tax. Yàlla may la ci njaboot nga muñ ko te Yàlla tax. Mënoo ko, bul dugg ci moom. Bàyyi ko mu wuti leneen, nga wuti leneen. Parce que lalu mbëggal dafa xat. Koo bëgg rek nga ko mën a bokkal. Koo ko bëgg a bokkal te xaalis tax sëy ba du yàgg. Koo ko bëgg a bokkal ndax taar, sëy ba du yàgg. Koo ko bëgg a bokkal ndax oto la ma jox, sëy ba du yàgg. Nañu sëy te Yàlla tax te muy dëgg dëgg sëy. 500 tax na sëy mel ni lem. 500 tax na sëy mel ni lem. 1000 tax na sëy mel ni lem. Nga jàpp ay millions, sëy mel ni kaani. Nañu ko seetaat lan mooy problème bi. Parce que bari la barke lee ko gën. Maanaam 500 bu mënee taxaw sëy neex, nga indi ay millions te sëy neexul, xoolaat leen ni mbëggeel new fa. Bu mbëggeel nekkee ci ñaar ñooñu ñëpp, kenn ku ci nekk lu sa morom bon bon di nga ko ko dencal. Lu sa morom sikki sikki di nga ko ko dencal. Nañuy ëmbalante sutura yi, nañuy dencante, ndax àdduna dafa yàggul, te yu baax yi fii lañ koy defante, yu sikki yi fii lañ koy defante. Dañuy ñaan Yàlla rek. Man da laay wax, man bàjjan. Toujours dama koy wax, képp koo xamante ni yor nga bàjjan loo xam ne boo ko tegee ci télé bii, yaayam xaru, mbaa mbagam xaru, mbaa ay doomam xaru, maa nga la koy ñaan ngir jëmmi Seydunaa Muhammad, dencal ma. Ndax li ma gis du jàmm. Barke yonent bi, li ma gis du jàmm. Li ne ci réew mi doy na waar. Sulli la loo xamante ni sa doom ji ci teg bëtam tey bëgg a xaru. Am na sama benn TikTok bu ma def boo xam ne damaa def Sumbulu laaj def bi ñu àndee man ak moom ndeysaan ci oto bi ñuy déglu Wally Seck. Am ko ma bindal benn message daan ne xaalis rek nga gëm. Nee man xaalis rek laa gëm. Dama koo reetaan bi def ko yónnee ko kër ne ko xaalis rek laa gëm, waaye ak na ma koy amee. Parce que xaalis di nga ko amee noo xamante ni kenn du la ci yeb. Waaye xaalis di nga ko amee noo xamante ni ah lu la ci wax rek yow wax. Dama naan léeg-léeg nit ñi nag ñu bëri dañuy fogo ni ci cadre soxor laa ko wax, wala du soxor, déedéet. Su ma neexee léegi dawal ci oto yi, su ma neexee léegi yor ci kër yu baax yi, su ma neexee léegi tubarkalla macha Allah lu jeeg di jaay ma taxaw jënd ko ak yow. Ndax gënuñu maa jong ma, te gënuñu maa xam yoonu wutukaay bi. Waaye bari la barke lee ko gën. Gi nga bëggub xaalis, bëgg ci oto yii, bëgg ci or yii, bu la taxee def ci loo war a def, di nga toog benn place wéet ak sa bopp, xoolaat sa bopp, dugg ci biir néeg wala nga dugg sa biir salle de bain, sangu ba sonn te doo set. Di nga dugg sangu ba set te doo set. Loolu nag wax la. Nañ ko rafetal. Ki am jëkkër, ki amul jëkkër, yëpp ci bokk yam. Lu ci mën a doon rek, leeral na lii boo ko lekkee muy junni bi la lew, lekk ko mu lew la. Bu la leeree ni junni bi yaa ngi koy lekk te lew la, xoolaatal sa bopp, parce que nag lekk lu fi lew Yàlla rek a xam. Li ñuy lekk xamuñ ndax lew na wala lewut. Mais am na ci yenn yoo xam ne boo ko joxee sa njaboot ñu lekk ko, di nga xam yow mi lewut. Ndax nga bàyyi sa jëkkër tëdd, nga solu ba jekk, xamul foo jëm, nga dem fu la neex ba fajar jot nga ñëw, yëkkati xaalis teg ci kaw taabal, tuur ko jox ko te ñeewut a ŋaang. Ndax lan? Takk nga gémmiñam ba mënta wax. Bu xëyee mooy yëkkati taabal ja, jël dépense ba lépp jox ko, nga jox ko mu xalam, nga nelaw ba heure bu la neexee. Sa jëkkër jóg jug sangu ba set, xool la, nga xool sa njaboot, mu xam ne yow mi ca la nga fanaan du lu ko neex, du ndigalam. Loolu lan moo ko gën ci àdduna? Pee ci man laa ko njëkkee sama pee, parce que artiste laa te heure bu na lay jóg, waaye ak liggéeyam. Nanu koy sellal, nanu ko rafetal. Bës bi bu ñu yóbbu ci lu baree bare bare, xaalis bu ñu mu jël ñu ko yóbbu ci lu baree bare bare. Góor ñaa ngi takk de, waaye jigéen ñaa ngi sëy. Ñaar yëpp la. Waaye li jig góor jigul jigéen. Jigéen moo mën, góor moo mën a taxaw léegi am 18 jabar, coow du ko topp. Waaye jigéen ju fi tas benn yoon, tasaat beneen yoon, tasaat beneen yoon, tasaat beneen yoon, dootoo ko defati. Kon ñun jigéen ñun jàmm ji jàmm dalunu. Nanu fonkaat suñu bopp. Nanu xamaat ñun ñooy ñan. Nanu xamaat ñun lan lañu doon ci réew mi. Parce que booy seet nag li ñu wax lépp jigéen lañ koy wax.
Góor ñi buñ jàllee ci ñoom tey, bu subaa duñ jaar ci ñoom, parce que góor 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 la, mais jigéen mooy jur wàll yu, moo jur imaam ba, moo jur façon bu ne. Kon yow miy jigéen, yaa war a ëmbal sa bopp sa sutura, téewaat sa bopp, xamaat yow yaay kan. Duggaat nag sa roxos mën a gan nag, ndax nag il est temps nag ñu duggaat nag suñu roxos mën a gan nag, yëddaat suñu bopp nag, xoolaat suñu bopp it nag, xam ñun ban façon nit lañu. Parce que ñun ñii toog, man pee du ma ci gën a sa bopp, ndax du ma ne kenn nii man laay wax, ci man mi lay jël sa référence sama bopp. Parce que doomu aadama laa comme ñëpp. Du dëgg? Te lii dal ñëpp a may dal. Waaye nun lu mu mën a doon rek, nanu ko rafetal, nan dugg suñu roxos mën a gan, xam ni danañ am doom ëllëg, xam ni danañ yori njaboot ëllëg. Ñi nga xam ne dañoo sëy tas te Yàlla dogal ko, ñi sëy tas te Yàlla dogal ko nag, ah, kooku mbir Yàlla la nag, yoonu doomu aadama new ci. Kooku ku ci bëgg lijjanti da ngay toog place Yàlla, parce que Yàlla moo bind sëy, bind tàggu. Léegi yow mi nga xamante ni da ngaa sëy ba tas, nanu jàpp ni ki Yàllaa ko jeexal mu jeex. Nanu jàpp ni ki Yàllaa ko dogaloon am na amatul. Mais buñ jàppee ne da ngaa bon moo tax nga tas sa sëy, ñi ngi def erreur. Nañuy bàyyi ak Yàlla lim moom, ñun ñu jël li ñu moom. Ki war a sëy sëy na, war naa tas, tas na, nañ ko bàyyi ak tasam. Waaye buñ lijjantee ba ci biir ak la ko tas, kii lijjanti, kii lijjanti, ngeen gan lépp ngeen teg ko ci kaw taabal ji, weerete day daal di ñëw te jaru ko. Jaru nanuy rafetalal.
Ok Badiane Bousso, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di amaat kontaan, di kontaan waat ci say bu baax ak seela be sama mag ji nga àndal, macha Allah. Di kontaanaat ci Bella mi li mu wax ndeysaan, moom tam digganteem ak Soumboulou nekk loo xamante ni lu yàgg la. Ma xam ci dara, wax dëgg Yàlla. Waaye say mi itam dañ koy ñaanal moom itam, Yàlla na ko Yàlla bàyyi borom këram. Ñoom ñëpp nag, waa Soleil Levant, ñoom ñëpp seeni soxna, Yàlla na la Yàlla bàyyi seen borom kër. Macha Allah. Seela bi yow tam ñu ngi ñaan ndax lii yombul, tubaarkàlla. Soumboulou Bathily, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko tawféex. Bàcc li sempre buru ngaram garmi bi, bete bete faris gor, nit ku baax kooku, Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Soumboulou, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Merci beaucoup.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information.